Bare lu gondal kokki ba jeewal daan nañu ko yóbbu. Ndakaaru, Konakiri, Gabon ba Cotonou daan nañu ko yóbbu. Kabla bisa Lagos fullu ba bisal wali daan nañu ko yóbbu.
Xaw fee am tuuti géejawaay, ndax ku boole Sa Thiès, Abdou Diouf, les deux, boo nekkee Touba it xaw ngaa dugg géejawaay, ndax ay doomi géejawaay lañu. Waaye comme lees dafay nekk ci tur bi it, ñuy njëkkee Salif rek wàcc Abdou Diouf mu gën a neex. Waaw, non, lees joxe na ndigal li, joxe na ndigal li. Tey da ngaa ñëw Bawol, Salif, ñu ñëw Bawol rek. Non, père nee na moom après moo defal ñaan. Waaw, ñu njëkkee si Sa Thiès tey. Salif, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay, di santaat Yàlla bu baax a baax, moom la ñu may tala fekkee, di jiite ci kàddu bi ñu génn àdduna, Yàlla nañ Yàlla xaaral àjjana, ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla nañ caabi féete kanam. Aussi ñi tëdd ci hôpital bi aussi tamit, Yàlla nañ Yàlla génnee fi ñu nekk. Di profité di nuyu sëñ Afia. Waaw, dëgg Yàlla mu nekk tamit kilifa gu baax, mais nag bu li amee yëpp à cause de Pape Mama la, ndax tey jii bu ñu ñibbee tey dajale ñu ñii yombul. Wax dëgg Yàlla dajale ñu yombut. Man nag ku ne xam na ni presque génnuma ci, mais wax dëgg Yàlla lu baax la daal.
Ñu daan gis at bi safar yi sa mag di def desoo ci ginnaaw, mais Salif ren dañoo gis ni daal moom dafa nekkoon ci nixma bi lool lool par rapport ak daaw. Comme li nga wax, presse bi génnoo ci, mais ren ci safar gi dafa mel ni da ngaa xaw a jafe woon.
Waaw, fi ñu ma féetale daa métti. Waaw, loolu moo tax rek, mais xam nga safar moom boo ci am na yoo xamante ne boo ci jublu soxlawul sa di feeñ. Waaw, wàllu liggéey bi laa géré woon ak yeneen i sawi rek. Waaw, ma nekkoon ci yooyu rek parce que bëgguma tamit dara manqué ci loolu, moo taxoon ma téye sama bopp rek féetewoo ci loolu.
Wala rek ku mel ni Serigne Bara Afia, ñu fekk la fii ci Ndindi Afia, ban mbégte la ci Salif am?
Waaw, neex na, neex na trop. Xam nga ñun dèjà li ñuy yëngu dañ leen di soxla ñu mel ni ñoom. Waaw, buñ ne nit ñi tey garabam tey lu mel ni di ci am, rawatina man moom occasion yi tey bii laa koy doog a gis tey. Mais franchement parler, gis naa ci moom yar ak dal ak taalibe, gis naa ci moom ku am cër ci ay biir taalibeem lañu. Ndax sànq dégg naa Njóogu di wax ci mbiram ne day yor sax ab xéewal di ko jox ab taalibe, di ko conseiller, di ko yedd pour lépp ngir avenir am. Sëriñ nag yi rek la mënal taalibe, taxaw ko. Benn bi Yàlla yéex. Waaw, ci njëkk mooy kóllëre, ndax kóllëre du fi am. Kóllëre moom day dem ba keroog yomal xiyaam. Waaw, nit ñi nag kóllëre moo jafe jigu jamono toll, mais ku ko am ku nekk jàppal ni ku am ki ko am dal nga. Mais gis naa ci ku yaru la, ku baax la, mais ak grâce de Pape Mama mi nga xamante ni moo waral lépp, moom maa ngi koy remercier bu baax a baax a baax, dëgg Yàlla. Di gërëm tamit Abdou Diouf ak moom Papa Less, xam nga, ak guy gi, parce que tamit ànd bi dara ñaawul, dara dara ñaawul. Ñoom ñooy suñu kilifa, mais lépp lu baax lu nekk buñ ko gisee mën nañ ci jëkk a dugal ka fàtte seen bopp. Xam nga ñi ñaanal rek kenn ku ci nekk sa carrière li ci sa kanam, Yàlla boo déggati muñal, Yàlla na Yàlla def milliardaire, Yàlla tënk leen ci jàmm ak salaam, parce que tamit am xaalis te yoroo jàmm neexul. Waaw, Yàlla leen Yàlla boole ci lépp ci liy jëm ci kanam. Merci.
Mais Salif, benn parenthèse, dama mës a dégg nga ne mbër yëpp Bombardier rek la ci sonal, loolu leen séex ba mu sonal.
Non, dañoo baal wax jooju waay ngir Yàlla.
Ah, kon ñu kon ne.
La ma defoon France moom ci dinañ ko profité fayu, man foofu laa mën a yem. Waaw, ñaana Omar tamit aussi Yàlla ko Yàlla may ndam. Ñoom Abdou Diouf gis na ñoom ñëpp dañoo am combat. Xam nga lees maa ngi koy ñaanal moom Yàlla may ko combat ci nu mu gën a gaawee, moom ci ndam, parce que tam toogaay yàgg yi métti na trop. Guy gi Selim salaam, même chose, Yàlla leen Yàlla may ndam ci barke Seydina Mohamed, ndax mérito nañ ko, soxla nañ ko, waaw.
Waaw, noonu la ñu continuer ci grand Abdou Diouf rek, waxtaan ak moom, ndax defe naa ni uuf na ay rakam. Non, Abdou Diouf la ñuy njëkkee, après ñu ñëw ci Papa Less. Ah, kon ñu ñëw ci Papa Less. Ok, kon dañuy ñëw si suñu papa Double Less numéro 2, ndax ku ne xam na ni buñ ne yaay doomu Daouda Fall rek, kooku làmb nga. Mais ci fair play am ak yaroom, Less tey xàmmewul ku dëkk Parcelle, ku dëkk Géejawaay, ku dëkk Médina. Ci lu tax ma wax loolu nag, ci man laa koy njëkkee, ndax fu ma ko séen, bu ma ko woowee dina taxaw, bu dee ci oto bu ma yéexee mu wàcc. Wax sa mbaaxu waay yàqul dara ci sa mbaax, te defalu ma ko lenn loo xam bu newee ci oto ma ne ko lees mu xàmmee ma wàcc. Kon war na it bu ñu amee jotaay ñu wax ko. Mbër, maa ngi lay siyaar.
Waa, ñu ngi lay ziar Galaay Taalibe Bamba, di la jox sa wàccuwaay, di am contentement tey fii ñu mbëkkante.
Ñëw fii, nit ñi di fi sàkku xéewal, di ñaan Yàlla xéewal gu fi ñëpp di sàkku, Yàlla na ko Yàlla jotale doo jaam yëpp, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar. Di nuyuwaat Abdou Diouf rek, suñu xarit, suñu doom ndey, di nuyu Sa Thiès, suñu rak, suñu doom, di nuyu Pape Mama Fall mi nga xam ne tey jii bu li amee, ginnaaw Yàlla ak yonent bi, moom moo ko waral su ñun, ndax Yàlla moo ko jox benn sañ-sañ suñu biir, ndax moom moo ñu ko ji. Di nuyu sëñ Baara Afia, di xalifa sëñ Afia, di am contentement bu baax si moom, si yar bi, dal gi ak teey bi. Ñun te ñun dara ñoruñu, loolu rek la ñuy jàppee doomu aadama. Di ko lancer message bi rek, di ko wax ni olof moo ne li nga jàppoon bu mel nii bu ko bàyyi jig na la. Waaw, loolu la lañ koy wax si wax ji. Di ko wax ni dénk nañ ko Pape Mama mi, nañ ñu ko ñaanal, ndax ñun amuñu ku dul moom. Tey bu avancé rek, mel na ni ne Géejawaay gi yëpp avancé na, mel na ne Sénégal gi yëpp avancé na, ndax Pape Mama xàmmewul kenn, xàmmewul kenn. Benn problème rek la am, mooy ku ñëw dis ko soxlaam te mënu ko faj. Loolu rek mooy problème am. Amul kenn kenn xamul kii fii la bokk, xamul kii fii la bokk. Lu mu yor rek bokk na ko jaamu Yàlla yi. Dañ koy ñaanal lool, loolu laa koy ñaanal toujours. Mën na ko chaque jour, heure bu nit ñëwee di la diis sa soxla, Yàlla na la Yàlla, Yàlla na fekk Yàlla jox loo ko mën a jox. Billaahi woon ñoo ngi koy ñaanal Yàlla bu baax, Yàlla may ko gudd fan ak wér, may ko gudd fan ak wér. Loolu lañ koy ñaanal, ndax olof moo ne doomu ñay kenn du ko ñaanal rëy. Waaw, parce que bu melee nii, papaam moo baax, yaayam moo baax, ndax man dama fréquenté kër ga, moo ay rakam ak ay magam ak ñëpp, ñëpp benn façon bi lañ. Mais nag moom Yàlla moo ko jëlaat nag sampaat ko noonu tamit. Yàlla na ko Yàlla taxaw bu baax a baax, di kontaan si yéen bu baax a baax. Depuis ba événement bi amee ba léegi, sonnu leen, taawu leen, yeneen si def seen kéemtalaay kàttan. Kon sant nañ leen bu baax a baax, te li taxoon ngeen koy def, Yàlla na leen ko Yàlla fay si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, Lees, tuuti rek ci gëj a gis giñ la gëj a gis ci géew. Gars yi nee nañ Lees dafa yaru trop. Est-ce que Lees jarul mu xaw a yëngu, gars yi di ko def? Parce que maanaam yaru bi daal, est-ce que doo ko bàyyi kër ga di ko indi ci làmb ji?
Fu ñu toll nii dépassé naa léegi fu may reewantoo. Ku dem ba Yàlla may la ay tuut tànk, léegi moom am na yu bari war nga ko.
Ci biir géew, ci biir géew.
Non, si biir géew, non, si biir géew.
Xam na ni Lees.
Waaw. Non, biir géew moom leneen la. Ah, leneen la de. Biir géew doo gis mbër moom offensé de. Mais am na leneen lu ñu soxla te yaakaar foofu laay waxee loolu. Fu ñu toll nii ñii ñoo ko moom, xale yi. Comprendre nga? Ñun am na beneen taxawaay bu ñu war a taxawee si làmb, ndax am na lu ñu Yàlla defal si làmb. Defal bi weesuwul tey boo bëree 21 combats, Yàlla may la si 15 victoire, ma muy 6 défaites. Kon sant Yàlla la. Am na si champion yoo xam ne tey amuñu 11 victoire te ñoo ngi leen di dégg ca kaw a kaw, te dañuy toog ay at duñ bëre. Kon ça veut dire que doon nañ tourner lu bare bare bare. Instant yi ne dañu bëgg a taxawaat beneen taxawaay kanam si sunu rakk mbër yi. Xamul tax dañ bëgg am benn yoon buñ leen wan. Comprendre nga? Yoon buñ leen bëgg a wan mooy tey làmb ba Tyson taxawoon ne mooy sa métier ak bu tey bii am na ute, am na différence. Kon booy nañ jàng ji métier. Bu ñu amee combat dem bëre ji, bu ñu amul combat dellu seen métier. Duñ sonn, duñ sonal kenn, te kenn du leen yab. Mais bu dee amoo métier, di entraînement, entraînement yu metti ba pare, mbër boo si dëkk micro lu mu lay wax: "Sama yaay laa bëgg a dimbali." Mais boo liggéeyul mënoo dimbali kenn. Te làmb tey jii nii, benn balaa benn mbër di si bëre, nga joxe caution si mbër yu ndaw yi. Lu leer, waxuma la ay waxantu de.
Lu ma xam ngay wax.
Da ngay joxe caution. Kon day mel ni ba pare joxaat la, waaw, ñu joxaat la ay billets. Te jënd combat bi moo ngi mel ni nga jëndee 10 jaayee 5. Booy 200 000 lañ leen di fay. Ñu defaat si làmb ji 300 000, 400 000 ba 500 000. Boobu taxatul ñuy wax làmb métier la, ndax 100 mbër yoo si génnee, ñett rek la si Yàlla di defar seen làmb, ñett ñoo si réussir, parce que écurie bu si nekk am na 100 mbër wala lu ko ëpp, ñaari mbër rek ñoo si fayee ko millions yi wala kenn. Kon ñu toog ñu xoolaat loolu bu baax, dimbali xale yi, wax leen lan moo fi ne, bañ leen a nëbbu, bàyyi ngand ngandalu bi, ndax buñ la gisee ngay mel nen ñi dañuy yaakaar ni rek sa lépp a ngi baax. Te am na si mbër yi am buñ toogee benn at bëriwuñu, buñ day metti si ñoom lool. Mais bu fekkee nga yor sa métier, boo bëree di nga am dara, boo bëriwul di nga am dara, ndax yaa ngi sa métier. Te gis nga, alal dafa mën a jënd kersay nit, te daf koy mën a rocc.
Day tax yow nit ki fu ñu la war a yebee danañ la fa yeb, fu ñu la waru yebee danañ la fa yeb, ndax situation mooy obligé. Comprendre nga? Yàlla nañ Yàlla defal jàmm ak dégg ak topp. Jërëjëf.
Waaw, noonu la ñuy continuer rek xuus ci Abdou Diouf. Dégg nañu kàddu yi lees wax muy lu am solo. Waaw, gars yi, ma romb rek dugg ci sang bi. Waaw, Abdou Diouf nag, buñ ko waxee ca taxawaay bopp ak wane boppam ci làmb taxoon na ñu di ko wax ca njool ma ak loxo ya. Grand bi, ñu ngi lay ziar.
Waa Galaay Taalibe Bamba, ñoo ngi lay ziar yow it. Amin, amin.
Mais grand, tey ñu ñëwaat amaat ak yow waxtaan ci Ndindi Afia, nga ànd ak sa frère, say rakk, say xarit, Pam Mama, Lees, Sa Thiès. Mais toujours dañuy gis ñoom ñëpp benn baat la ñuy wax, mooy Abdou daal nee na lu ñu def baax na. Wóolu googu nga wóolu say rakk ba loo wax ñu ne Abdou daal lu ñu def baax na, sa secret rakk yi.
Waaw, mais xam nga àdduna moom ñun ñëpp benn lañ, te defe naa ne ñun bay nañ sunu waar ba pare, liñ dese bareetul, kon ñoom ñoo ci des, du dëgg. Mais li waral lii lépp Pape Mama la, parce que Pape Mama maanaam ay mbiram yematul sax Géejawaay. Pape Mama àdduna la. Gis nga ñun dajale ñu yombut, li guy gi wax ak lees deux mi, vraiment ñun dajale ñu yombut. Mais boo gisee ñun ku ci nekk mu ta moo ñu jëndal sunu oto, dañoo gaare, moo ñu solo ku nekk plein ñëw indi ñu fii, xam nga, te defar rek lay def. Moo tax ñu ñëw fii ci sëñ Afia. Loolu Pape Mama waral loolu daal, waaw.
Tey ci màggal gi ñu ñëwaat ngeen bokkaat ci convoi bi, ban mbégte la am ci tey xalifa Serigne Afia ak ni ngeen koy taxawoo ndax Pape Mama?
Waaw, mais xam nga Afia moo baax rek, parce que Afia defe naa ni fële mu nekkoon fa lañ njëkkee woon man ak Pape Mama. Defe naa ni loolu mën na ay at ci ginnaaw, fa lañ ko daan fekk. Bu Yàlla defee mu am sancaan bu bees, te vraiment gis nga ni mu fi mu dem ak Pape Mama ak ni mu dem ak ñun, moo tax Pape Mama lépp lu mu jàppoon ak ñun lu ñu jàppoon ñu bàyyi ko ñëw taxawu ko ci bis bi, xam ne bisu Serigne Touba la. Waaw, loolu donc moo tax tey ñu ñëw fii bokk ci convoi dem armeel ya, vraiment fi ñu denc waajuram, xam mu bàyyi ñëpp ñëw woo ñu, ñun ak Pape Mama ak ay lees dëw ak xam ak guy ak saakees, ñu dugg ci biir xabru bi. Waaw, mu ñaanal ko, ñaanal ñu. Kon loolu vraiment koo fonkul doo ko def, te nit ñi bari nañ, mbooloo ma gis nga kenn xamul nu mu toll, mais ñun la seppi dugal ñu ba ci biir armeel yi. Kon loolu du rëy la, waaw.
Kon nag grand, du ñàkk ñu cof ci, mais sa booy bi loo koy wax ki nga may sens?
Waaw, mais tey moom du bisub. Waaw, du bisub.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Jaajëf. Sama yaay ji nag maa ngi koy nuyu. Aji Daaro, yaay Mbaye Gueye Faye, kooku kenn du moom ci man. Kooku vraiment Thierno Ndiaye ma présenté ba ñu xamante léegi romb na 20 at di dem, mais ba léegi fàttewul kóllëre googu. Fu mu amee combat dina woo ay doomam, ñoom Mbaye Gueye Faye, kër gi ñëpp may woo naan ma naan leen dem leen seetaani sama doom. Vraiment yàlla na Yàlla wéral yax yi, waaw, may ko gudd fan, waaw, loolu lañ koy ñaanal daal. Jaajëf.
Waaw mbokk yi, noonu rek la fii la.
Bare lu gondar kokki ba jeewal daan na ña ko yóbbu.